Élément français au Sénégal jagleel liggéeykat yi nga xamee ne dañuy tàggoog ñoom, ñu toll ci 162. Général de brigade Yves Onis nekk commandant des éléments français au Sénégal.
Wàllum ndàmpaay yi nekk na lu am solo, ndax dana tax ñu jox nit ki ndàmpaay gu am solo, mu nekk loo xam ne kawe na lool lu àq ak yelleefu ci wàllum liggéey prévoir fii ci Sénégal.
Voilà. Mais moi, j'ai voulu aller au-delà.
Njàppale ci wàllum koppar, waaye tamit élément français au Sénégal dinañ organiser forum boo xam ne dañ ciy jàppale seen liggéeykat yi, ñu amaat beneen xëy bu ñu fi jógee.
Quand un chef d'entreprise doit fermer boutique.
Bu delloo ci njiital entreprise bi, dafa war a tëj butikam, waaye nag dafa war a sàmmonteeg payoor yi nga xam ne soxal na liggéeykat yi. Looloo tax nag ñu amal benn xalaat dippee ko forum au métier, di sàkku ci mboolem personnel civil bi ñu dakkal li nga xam ne moom la ñuy wax misérabilisme wala bokk di amal ay critique, ba tax na ñun ñëpp daañu booloo gën a mën a sóobu ci mbir mi bu baax a baax.
On va tous s'y mettre.
Ginnaaw forum bi, am na tamit yeneen initiative yoo xam ne élément français au Sénégal ñoo ngi koy samp. Bokk na ci jàppale leen ñu taxawal ay entreprise yu ñu moomal seen bopp. Lu jëm nag ci joxe camp yi nga xam ne foofu la ñu nekk, élément français au Sénégal yi dinañ ko def nu mu gën a gaawee, ndax liggéey yi dina tàmbale diggante nguuru Sénégal ak nguuru France nu mu gën a gaawee. Bu lépp yembee, dinañ ko jébbal nguuru Sénégal weeru août jàpp septembre bi di ñëw.
Jaajëf Mohamed Diop. Tey jii kon ca Mbëbës daanaka tàngoon jër la def. Li ko sabab nag moo di ña fa doon liggéey nekkoon fa nekk ay récupérateur. Ñoom ñi leen nag ñoo doon jaamaarloo ak takk dere, lànk ne duñ leen fa jële, ndax nag amuñu feneen fu nu jëm te foofee dañ fay daane seen doole. Nekkoon nag ngoon gu tàng jër goo xam si ñoom ak suñu ndaw la fa nekk ñoo ko dundandoo, di Aminata Ba.
Mbëbës ak li ko wër yëpp daal di ñuul kukk ndax ay saxaar, ay grenade lacrymogène la policier yi nga xamante ne ñoo wàcc ci décharge bi daal di sànni. Mu nekk nag lu metti ci ñenn ñi. Lii nag teewul ba récupérateur yi daal di booloo ngir jàmmarloog takk der yi. Ñoom nag ñu leen di yëkkati ci bërëb yi nga xamante ne ca lañ nekkoon. Lii nag di liggéeyu responsable yu Promojet, ñu ànd ceeg takk der yi. Ñoom nag ñu jàppee lu ni mel jaay doole. Abdou Dieng di récupérateur.
Lu toll ak 3000 personnes ñoo fi nekk di liggéey, tooñuñu kenn, yàqaluñu kenn. Ñu fekk ñu ci suñu jëm bopp, fekk ñu ci suñuy place, di ñu menacé, di ñu yàqal. Léegi nag ñun pare nañ pour jox leen suñuy bakkan, du ñu résister ak ñoom benn yoon. Waa Promojet ñoo ñëw ànd ak police. Li fi nekk ci ay policiers ëpp na 300 policiers. Ñu ngi ñëw fi dugg suñu place yi di ko yàq, di ñu sànni ay lacrymogène, di jël suñu bagage di ko yóbbu. Léegi nag ñu ngi xeex ak ñoom fi mu nekk nii ci xeex bu tàng.
Récupérateur yi nekk ci décharge bu Mbeubeuss di wéy nag ci seen position. Ñoom nag fas yéene ñu benn yoon daal di dem ci bërëb yu bees yi nga xamante ni Promojet defar na ko.
Place yi nga commencé taal, am na ñu arrêté li ma ñëwagul quatre personnes. Waaw, boo xoolee tàkk-tàkk bi, boo xoolee ñoom ñoo ko commencé taal. Dañuy quitté lieu bi nekk dem benn lieu bi ñu jox, te lieu boobu ñun xam nañ fa, foofu bërëbu rab la, ñun duñ fa dem. Bërëbu rab la, bërëbu rab la, ñun duñ fa dem. Ñu xam nañu décharge bu baax a baax.
Récupérateur yu décharge bu Mbeubeuss bëgg nag ñu daal leen di jox ay ndàmpaay. Ñuy sàkku itam ci responsable yu Promojet ab bërëb boo xamante ne dina méngoo ak activité yi nga xamante ni moom la ñuy amal. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Aminata Ba. Leneen lu nekk ci ay jafe-jafe ba tàmbalee sëngéem moo di njàng mu kawe mi. Sabab li moo di ne jàngalekat yi fare foofe di SAES ñoo nekk ci ab grève. Grève 3 fan la ñu daal di xaatim ne duñu ca faste xànc ak moromam ak toppandi nag gu jéggi dayo moom la ñu nemmeeku ca Sànnaar, Université Gaston Berger ba fa nekkee ca Ndar Géej. Ousseynou Diop reportage.
Jàngalekat yi nekk ci SAES daal nañuy tàmbali 3 fanu grève yoo xamante ni daal nañ koy sumb. Loolee nag tax na ci diwaanu Ndar Géej, rawatina ci université Gaston Berger bu Ndar, lu jëm ci wàllu njàng mi gën a tàggatémbe. Ibrahima Dia di étudiant nee na nag ñoom seen wàllu njàng tey jëlee dañu gis ne mi ngi na sax.
Waaye démb sax am na emploi du temps yi ñu xam defaloon nañu ko suñu classe, ñu waroon ko ak kii débuté, mais puisque am 3 jours la, lundi, mardi, mercredi, am na yenn prof yoo xam duñ ko def, ñu mujj changé wa sax emploi du temps bi ñun.
Seynabou Diop itam ci étudiante, gis-gis bi mu ci am mooy lu jëm ci wàllu njàng mi tey jile ñi nga xamante ni état bi dañ ci war a góorgóorlu.
Ci yeneen am na ñu bëri dañu war a def leneen durant les vacances, mais nit ñi duñu ko mën a def parce que grève bi day tardé suñu année. Da ngay gis koo xamante ni aussi moo ngi def première année ba léegi, alors que ki nekk privé moom pare na ba jàll si leneen.
Ci seen gis-gis ñoom étudiants yi, waxtaan dafa war a am ci diggante état bi ak ñi nga xamante ni ñooy syndicat yi.
Par rapport am na ñoo xam ni Surtout waa SJP ñoo xam ne ñu waroon def rattrapage nii nii, puisque grève moo am ni faaw ñu xaaraat.
Tamit ñoom seen droit la, parce que tamit enseignants yi ñoom luñ kaas rek seen droit la.
Étudiants yi nekk ci université Gaston Berger bu Ndar ñu ngay ñaan lu jëm ci wàllu grève bi dakk, ndaxte gis nañ ni ay fan a ngi ni le lu jëm ci wàllu njàng mi gën a taggatémbe ak grève bi nga xamante ni waa SAES sumba nañ ko. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jaajëf Ousseynou Diop. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, ajjuma bi ñu weesu, xam ngeen ne tàngoon na jër diggante limaani jëwriñ yi ak Thierno Alassane Sall, gannaaw ba mu ko fàttalee lu mu fexoon ci ay jamono. Tax nag moom mi la di ab député daal di amal janloo ko taskatu xibaar yi, porox ndollu ca nag ngir wax borob Sénégal ak fi nga xam si fa la mën a yam ci budget réew mi ak ay leeral jëmale ko nag ci agenda bu 2050 bi. Janloog taskatu xibaar yi, compte rendu pour Mouhamadou Abba Bayo.
Thierno Alassane Sall rafetluwul benn yoon doxalinu kilifa yi gannaaw 4 weer ba ñu fësalee seen nouveau référentiel des politiques publiques di Vision Sénégal 2050. Moom député bi gis ne amagul benn jéego bu concret bu ñu tegagum.
Bala nga ñuy wax 2050 wala sax 2029, wax ñu 2024 bii yan programme ak plan d'action nga nar a taxawal. Wax ñu 2025 lan nga nar a def pour jafe-jafe yi ñuy dund mu teggeeku. Ñi nga xam ne nag ci ay weer rek changé nañ ci ñaari yoon ay programme boo xam ne du programme fa fileeg 2050, mais programme mu at gi kese. Mun ñu ba tey gis ban programme bu baax la ñuy tegal Sénégalais yi, ndax sañ nañ leen wóolu bàyyi leen ñoom rek ñuy wéyal.
Njiital République des valeurs jàpp ne yokkuteeg masse salariale bi war na tax gouvernement bi bañ a amal ay recrutement massif.
Bu ngeen seetee bor bi fi nguur bi fi jàll bàyyi bëri na lool, waaye ñoom ñu ngi koy yokk ba tax na lu ñuy fay weer at wi ci bor mu ngi nekk 3855 milliards, maanaam 3855 milliards. Loolu boo ko xoolee ci suñu budget, 40% la. 100 yi ñu dépensé ci budget bi, 40 yi ci fay bor lay doon. Salaire yi, weer wu ne dinañ fay lu toll ak 120 milliards. Loolu mooy lu dëppook fonction publique centrale.
Li soxal décret famille jàngalekat yi nga xam ne dañoo faatu te SAES di ko sàkku, parlementaire bi di xam ne daf ci am mbetteel ndax réer gi nga xam ne réer na ko ci diggante présidence ak primature.
Ki nga xam ne bu génnee àdduna mooy enseignant supérieur bi, bala soxnaam wala jëkkëram, borom këram di jël ci ndàmpaay bi état yoreel mu ñu koy wax pension, jotugu ko ba tey ndax décret ba ko waroon bi organisé yokk pension yooyu, décret boobu nee nañu dafa réer. 6 weer a ngi nii ñu koy wër. Nga xam ne décret bu fekkee ni d'accord nañ ci anam yi nga xam ne ak la ca nekk, xanaa mu ngi ci ordinateur yi, imprimé waat rek signé.
Bu ñu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall, nguur gu bees gi dafa nekk rek di dekkalaat doxalinu nguur gi fi nekkoon.
Dañu ñëwoon ci nguur gi di wax ni lépp luy lëndëm, lépp lu jaaduwul, lépp lu dul yoon dinañ ko dindi. Waaye li may wax ci ndàmpaay bi rek wane na ni ñoom ñu ngi ci yooyu. Dañu ñëwoon dañu am ay rupture, waaye rupture bu ñu gis, gisuguñ fi changement significatif.
Leneen loo xam ni moom Thierno Alassane Sall wax na ko moo di ak fàttali jëmale ko ci élection présidentielle yi doon am 2024 ak nag ñaari àttekat wala sax ay juge yoo xam ni ca Conseil constitutionnel la ñu nekkee. Moom mi leen nag ñoom ñooñee ñu daal leen di jiiñoon wàllum ger. Thierno Alassane Sall ni moom le mbir faw ñu daal di koy leeral. Wax na itam ci loi d'amnistie bi mu jàpp ni dañ ko fee war a jële, te itam nag nee na nekkul benn yoon benn revendication populaire. Ñu teewlu ko, Thierno Alassane Sall ak Mouhamadou Abba Bayo.
Xam ngeen ni abrogation loi d'amnistie demande nationale. Ñu ngi doon séntu que nguur gi bees gi ñëw def ko ci ni mu gën a gaawee. Gannaaw ba ñu xaaree ab te gisuñu ñu yëngu ci, ñu jël suñu responsabilité, ndax ñun dañu fal en tant que coalition Sénégal kese, mu bokk suñu programme législature. Ñu ne woon bu ñu demee Assemblée nationale nañ jël matuwaay pour ñu abroger loi d'amnistie bi, ndax amnistie bi nga xam ne day effacer li fi jaaroon, am ñu ci boomu, am ñu ci loru, xamuñu lu leen dal, xamuñu ñu leen ko def, amaana ñu ngi dajeek ñoom guddeeg bëccëg te ñoom baale wuñu, ñu bëgg leen imposer baal ngoo xam ne ñoom mënuñu ko fàtte ba abadan. Loolu du dëgg, du yoon. Te gis nañu ba ñu déposer proposition d'abrogation boobu, Sénégalais yu bëri dañ ci ànd d'accord ci. Lu ñu jaaxal kay mooy lu tax Pastef di indi ay tànk bukki ci biir. Dañu yëkk a wax ni ñoom loi d'amnistie bi man awma droit déposer. Sénégalais yi seen bopp ñoo leen tontu. Kuy wax ak journaliste sax, journaliste laaj la ni la: waaw, mais lu tax nga bëgg ko dénier droit en tant que député mu déposer? Ñu xam ne loolu doxut, ñu ne nañu soppi tànk. Lii seen problème mooy man proposition ba ma def abrogation.
Bi c'est total, maanaam def ma ci benn dérogation, may ñu kenn pour mu mun a rëcc ci li mu def ak sa tolluwaay ak sa doy nu mu mel ak koo munta doon, pour yow mii mun nga rëcc ci abrogation boobu. May fàttali am na ñaari magistrat yoo xam ne at a ngi nii ñu nekkoon juge cour constitutionnel, ñu jiiñoon leen ay luubal xaalis ci mbir yu graaw yoo xam ne dañu ne moo tax affaire Karim Wade boobee ne woon ñu àtte ba ma porté woon conseil constitutionnel. Ñu jiiñoon leen ni dañ leen jox alal pour ñu àtte boobu, ñoom ñu porté plainte. Dossier boobu ba tey mu ngi taxaw. Am na yeneen dossier yi ni mel yoo xam ne dossier ONAS, ASER, parce que xam ngeen affaire ASER am na lu ci bees. Donc ñoom dañu diggoon justice, waaye justice bougé gul, mu ngi fa mu newoon.
Beneen dossier ngi boo xam ne jur na coow, mu di mbiri Farba Ngom mi nga xam ni ci 125 milliards ci xaalis CFA la ñu ko tudd, ba tax nag fi mu toll nii mooy am lan tekk yoon. Ñi nga xam si nag ay farandoom lan tey ji amal nañ janloo ko taskatu xibaar yi ne duñu nangu benn yoon nguur gi fi nekk di ko sàkkal pexe. Janloog taskatu xibaar lañ ci doon amal ci teewaayu Idi Sow.
Ñi jàppal tànk Farba Ngom daal di nañu joxe dig daje ci alxames bi ci buntu pôle judiciaire financier ngir soutenir maire bu Agnam, te nee nañu duñu nangu benn yoon ñuy buntu xataal seen leader. Maître Moussa Bocar Thiam moo yoroon seen kàddu.
Du ñu nangu honorable député Farba Ngom ñu koy buntu xatal, di ko jéem a tëj, parce que simplement daf leen xañ jàmm, tere leen nelaw. Farba na xam ne ci gannaaw gaa yaa ngi fi, kilifa yaa ngi fi, la jeunesse est là, nous sommes tous déterminés, engagés pour jàppale ko ci combat bi. Te nee naa leen fii kenn seetaan, kenn doon di xoole ba Farba Ngom mu ngay jàpp.
Farandoo Farba Ngom yi dañoo jàpp ne nguur gi day jëfandikoo justice bi ngir xeexee ko ay adversaire politique am. Mamadou Massaly.
Kenn du nangu ñuy jëfandikoo justice, police, gendarmerie wala xeet yu demee noonu, te Sonko noonu la nekk di def. Duñ ko nangu, du tey, du suba, du ëllëg. Na xamee ko noonu, na ko xamee noonu.
Ñoom nag ñoo ngi sàkku ci gouvernement bi ñu daal di indi ay leeral ci budget 2024 bi ñu jàpp ne ni ñu ko jëfandikoo daa xaw a tey xel.
Bii ci njàng mi di président Macky Sall def, ñëpp d'accord nañu benn régime ko fi def. Donc bor bi xam nañ fu mu dugg. Ñu ngi li ñuy laaj mooy lan? Ñoom ñu leb daaw 2024, ñu leb, fan lañ ko dugal? Ñu loolu lañ soxla, def leb bu ñu leb 2024. Dañu wax Sénégalais yi dërëm bu nekk wala milliard bu nekk fan lañ ko dugal. Loolu lañ bëgg a xam, Sénégal loolu lañ bëgg a xam, parce que président Macky Sall n'a pas laissé ici au Sénégal un pays en ruine. Bu bàyyi réew muy dox bàyyi.
Ñiy jàppal tànk Farba Ngom nag ñu ngi woo seen farandoo yi ñu takku ba dëgër, taxaw temm ngir défendre maire bu Agnam.
Idi Sow. Ñeneen ñoo xam ne dañ koy jàppal tànk moom Farba Ngom bile yoon ca boori Mbour, di mouvement bu duppee seen bopp Ànd Ngor, ne nag lii ak singali la goo xam ne nguur gi fi nekk ñoo ko def jëmale ko ci seen leader Madiop Sow, moom mooy porte parole mouvement Ànd Ngor. Ñu teewlu kook Ndeye Mati Dieng.
Woote bi nag dafa am ku tax ñu woote ko, di ko xeexle ndax lan dëggoom, di ko xeexle ndax lan njàmbaaram ak bëgg Sénégal ak sénégalais yi. Mu nekk nit ku dëggu, ku laalewul, taqewul. Ñu xëy bés rek bëgg koo politiquer, ci koo xamante ne nii ñu ngi koy jiiñ loo xamante ne nii mësta takk benn ndombal tànk. Ñu ngi koy jiiñ alalu réew mi te masu koo laal, ndax ba muy jóg ñu baree ngi nelaw. Muy kan? L'honorable député Farba Ngom. Looloo waral suñu daje bi tey. Sénégal nag ñu seetlu mbir, seetlu ne depuis le 2 février 2000 2 2 2 février 2024 ba léegi, 2 avril 2024 ba léegi, réew maa ngi tàkk, jàmm amu fi. Yaa ma ne maa la ne, yaa ma ne maa la ne. Buñ jógee ci Farba Ngom it mën nañoo dem ci keneen, maanaam jàpp responsable yi. Loolu lépp li leen tax a jóg mooy nasaxal parti bi ñu tuddee Alliance pour la République, te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Mbuur googee la ñuy des ak fédération artisan ya nekkee ca département ba. Li ñu bëgg nag moo di ñu daal di amal ab révision jëmale ko ci texte yi nga xam si nag ñoo nekk ci boobule secteur, nekk ay doléances yoo xam si nag yóbbante nañ ko seen ay député. Ndeye Mati Dieng.
Lañ daan jooy moom la ñuy jooy ba léegi. Fédération artisan yu département bu Mbour bile bëgg ñu daal di xoolaat texte yi nga xamante ne moom moo tënk seenub liggéey, waaye itam anam gi ñuy dugalee fii ci biir réew mi produit yi.
Nga xamante ne feneen lay jóge. Ndaraw Thiaw mooy njiital fédération bi.
Réforme yi lañ njëkk a bëgg ñu xoolal ñu ko, parce que réforme yi moom la ñuy xaar bu yàgg ba léegi. Daanaka loolu wax naa ne rek suñ ko sottalee rek lu baree bari mat na ci secteur bi. Suñu yenn mbokk yi li ñuy jële di ko indi dafa sonal, surtout ñi nga xamante ñoom ñooy def couture bi, tailleur yi metti na ci ñoom trop, mais loolu yi tamit faaw ñu toog ci di ci xalaataat bu baax a baax a baax a baax.
Yile kàddu nag ñu daal di koy yëkkati ci kanamu ay député yoo xamante ne dañoo ñëw file ci Mbuur ngir daal di waxtaan ak artisan yi. Babacar Varor ci ñoom la bokk.
Textes yi nga xam ne moom moo encadré secteur artisanat, kenn ku nekk xam na ni c'est des textes vraiment obsolètes. Fan yi la ñu génn ci DPG bi, dégg ngeen premier ministre bi ñu ko interpellé par rapport ak réforme yi, nee na ñu ngi très prochainement dinañu convoquer en tout cas ndaje bu mag ak tous les acteurs pour que ñu mën a tëgg ay kayit yu bees yoo xam ne dina mën a gën a redynamiser le secteur de l'artisanat. Yàgg nañ ñu wax ci waxu commande publique, mais nag ñun en tant que des artisans aussi am nañ ci wàll boo xam ne war nañ ko ci jouer. Bi ci jiitu mooy ñu formaliser wu, ay aussi ñu formé wu en coopérative.
Beneen député bi di Mamadou Lamine Diaité moom gis ne liggéey laale na ak bile secteur. Bu ñu sukkandikoo ci njiit bi, ñu ne lile day tax ñu gën a am baat. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa tàggoon ak yéen.
Ñu wax ci coppite gi nga xam si daan nañ koy nemmeeku waa fan yi ci température bi. Météo ne nag kaw tàngaay la woo xam ni dina dem ba àllarba, su ko defee sedd bi daal di dellusiwaat, rawatina nag ci Ndakaaru ak li ko wër. Ñu teewlu ci leeral yi Tidiane Camara, moom ingénieur la ca ANACIM, ak Ibrahima Diame.
Fan yu weesu ñu ngi nemmeeku tàngoor goo xam ni dafa tàmbale woon laal goxu Ndakaaru. Ndakaaru mi nga xam ni dafa daan faral di feex, waaye nemmeeku nañ li ko dalee daanaka gaaw ba léegi tàngoor gi dafa xaw a yokk tuuti. Donc tàngoor googu noonu dafay ànd ak ngelawu mbooye bi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku fan yi, donte léeg-léeg dinay ngelaw sax ci digg bëccëg, température yi xaw nañoo yokk tuuti. Donc tàngoor googu noonu nag dafay doogee agsi ci Dakar, waaye mu ngi woon ci réew mi, ndax gox yi féetee ci biir réew mi doon nañu nemmeeku ay température yu kawe lool, doon firnde tàngoor goo xam ni mi ngi fa woon. Donc ca noonu nag dinañu dem incha allah fii ba àllarba, température yi ba léegi di wéy di xaw a kawe ci yenn goxu réew mi, waaye ba ci Ndakaaru sax nañu féex biñ daan nemmeeku daanaka dootuñu ko nemmeeku fii léegi àllarba. Bu ñu demee xanaa incha allah ba alxamis ci la péex bi nar a dellusiwaat nànk-nànk ci goxu Ndakaaru, jàpp week-end bi mën nañu wax. Donc ca noonu nag jàppale ni loolu ci digg bëccëg la, ndax guddi gi incha allah dina wéy di féex li ko dalee guddi talaata jàpp àllarba ak yeneen guddi yi di ñëw, doon ci Ndakaaru kese sax nag, waaye même ci gox yi féetee bët gànnaar, digg réew mi ak tamit benn pàcc bët Saalum. Donc mën nañu wax ni daanaka gox yi féetee ci biir réew mi yëpp ab peex dinañ ko tàmbalee nemmeeku incha allah fii rek talaata di jot, jàpp li des ci ayu bés bi.
Touba la ñuy utali, wax ci addiya yi nga xam si Baye Fall yi jox nañ ko tey xalif général des Mourides ci ndigalul nag seen xalif di Serigne Amdi Khady Fall. Yóbbu nañ fa lu toll ci 461 million ci xaalisu CFA ci lu jëm ci liggéeyub yeesalaat jumaa yu Touba. Pape Mbaye Diaw.
Murit yi di wéy di wuy si woote bi nga xamante ni Serigne Mountakha woote na ko ngir ñu yeesalaat jumaa yi Serigne Touba ji. Baye Fall yi nag ñoo ñëw joxe seen addiya bu am solo bu toll ci 461 millions de francs CFA. Serigne Moustapha Fall moo wax ci turu Serigne Amdi Khady Fall mi nekk xalifu Baye Fall yi.
Ak ñetti fas ak ñetti nag ak 99 ci ay kaamil ak 59 ci ay xasaayit ak 79 ci bitéelu laj koloñ ak ñaari gëléem. Xaalis bi moo toll ci lim bii: 400 million ak 60 million ak benn ak 100 000 ak 10 000.
Gannaaw ban ko jébbalee addiya jooj nag, Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, daal dina koy rafetlu. Moom sax mi ngi dellusiwaat li tax jumaay ji ñu war koo gën a yeesal.
Mu ne yéen a ngi sax dàkk ci liggéey bi. Nekk ci liggéey bi. Li wër jumaa ji ak jëmmi jumaa ji.
Ma yëg ne daal.
Loolu ma yëg ne daal.
Suñu yitte jëpp.
Suñu yitte jëpp.
Nañ ko ci def.
Nañ ko ci def. Def ci suñu liggéey bépp.
Suñu kéem kàttan.
Suñu kéem kàttan.
Ndax mu war mu mel na mu war a.
Ndax mu mel na mu war a mel.
Li wër jumaa ji.
Li wër jumaa ji.
Daa war a wér ne kekk.
Daa war a wér ne kekk.
Jëmmi jumaa ji itam.
Jëmmi jumaa itam.
Daa war a mel na mu war a mel.
Daa war a mel na mu war a mel.
Biir ak biti.
Biir ak biti.
Liggéey bi nga xamante ni xalif général des Mourides daal dina koy woote nag ngir ñu yeesalaat jumaa yi Tuubaa ji, nit ñi ñu ngi wéy di joxe seeni contribution. Bi ci mujj rek mooy Baye Fall yi nga xamante ni joxe nañ lu toll ci 461 millions de francs CFA. RFM Touba,
Dégle ak ñun ci studio bi, Oumar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Seck.
Walidane fi mu toll nii moom mooy deuxième ci championnat local bi.
Heure bi daaw, Serigne Saliou, Walidane moo ngi woon ca Ligue 2. Ren nag jamono ji moo ngi ca deuxième place ba ci Ligue 1 professionnel. Kon mun nañu wax ne kon bile équipe bu Walidane moo ngi gësam bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy géant football local bi, ndaxte nag ci 15e journée bi sur 30, Walidane moom moo daal di occupé deuxième place bi comme ni ñu ko waxee léegi, am 27 points. Ki jiite nag di US Gorée rawee ko benn, am 28. Coach bu Walidane di Sele Dieng nag ne kontaan na lool ci parcours bi nga xamante ni poulain mi def nañ ko. Mu ne nag objectif bi mooy ñu maintenir ca Ligue 1. Yow mi sax yaa ko jël, yow mi 3S, ñu déglu ko.
Li doon objectif équipe bi mooy équipe buy soog a ñëw nan lay def ba des ci Ligue 1 bi. Donc je dirais tey Yàlla defal nañu bu doon 100, je crois que ne 90 yëpp atteindre nañ ko. Donc loolu satisfaction boobu laa ci njëkk a am. Sant Yàlla bu wér a wér, moom mi ñu may wér beeg tal bi ak fekkee, may ñu aussi xarañteefu xale yi pour que ak dirigeants yi pour que ñu mën a def liggéey bi mucc ayib bi. Waaw, bilan bi moom, je crois que ne tey jii, comme ni ko tubaab di waxee rek, la meilleure manière de se maintenir, c'est d'être en haut. Donc mooy loolu rek, ñun suñu objectif mooy maintenir. Donc pour ñu maintenir nag, il fallait que ñu jël ci phase aller bi nga xam ne du ma ne mooy gën a yomb, mais gars yi mun nañu bañ a xaar. Donc léegi ñu essayer surprendre pour essayer nekk ci objectif bi. Donc ci loolu lañ def, Yàlla may ñu gagné ay match, donc perte ci ñaar, def ay match nul. Donc mais daal tey jii bu ñu nekkee ci niveau bii ñu nekk, c'est parce que dañoo dëggal suñu bopp, am gëm-gëmu ne football bi ñun ñoo ngi doog a ñëw, dañuy jàng, ci njàng lañ nekk, mais ci jàng boobu on peut apprendre vite, comme ni ko tubaab di waxee, mun nañoo gaaw a mokkal. Du ma ne mokkal sax, mais njàng bi mun na gën a ñoŋ daal. Ci loolu lañ nekk boobu léegi.
Ci suufu tableau bi, Serigne Saliou, Jamono Fatick, AS Pikine bu Kolof ñoo fa nekk. AS Pikine nag moom moo nekk 15e, Jamono Fatick nekk 16e ci classement bu Ligue 1, Serigne Saliou Seck.
Ñu wax ci National 1 bi ak 13eelu bëccëg beek ndamul Jeanne d'Arc.
Jeanne d'Arc kon moo daal di door Builders FC tey jii ci ngoon ca Yoff 1 bal ci dara. Bi nag bi nga xamante ni ab coup franc lañ ko marqué te Babacar Dieng def ko. Ñu teewlu ci kon coach adjoint bi di Amad Brigal mi nga xamante ni ki teewee woon match bi di Moustapha Fall di suñu naataango bi, ñu wax na ko, ñu déglu ko.
Tey nag discours bi dafa changé, pas à la mi-temps mais au départ. Xam leen ne Jeanne d'Arc institution la laa mun a wax. Donc tey mënuñ fi nekk ak suñuy nawle di occuper yenn position yi. Donc tey foog yéen ngeen ñafe, parce que maillot Jeanne d'Arc dafa am lu muy représenté, surtout ñun ñi nga xam ne jotoon nañ ko sol ba tey ñu doon entraîneur. Donc tey lañ leen xamal ne tey moom su jàllul moom dara mënul jàll. Xale yi nag, sant Yàlla, fekk nañ si suñu discours, fekk nañ si lu ñu leen doon ñaxtu. Bon, kenn naa ne suñu gënee liggéey rek, Yàlla dinañu gën a may.
Ci biir match bi yombul woon, match bu engagé, match bu métti, ngeen fexe ba dugal gagné. Lan moo déterminant ci biir match bi?
Bon, lu déterminant mooy que après ñu def changement yi, gis nañ ne que lu ñu manqué woon mooy que équipe adverse doon ñëw suñ kaw, da doon dal suñ kaw. Mais bañ defee changement bi, gis nañ ne gën nañ dem seen kanam di am ay occasion. Mais xam nga feebar Sénégal, attaquant yi duñ dugal but. Bon, loolu mooy suñu feebar, mais nag dañ jéem a liggéeyaat ba nga xam ne xale yi dinañ gën a lucide pour mën a dugal but. Jeanne d'Arc institution la, donc ñun jot nañ sol maillot bi. Tey bu ñu amee nag suñu ay rakk mbala suñu ay doom, suñu ay jarbaat yu ñuy sol maillot bi, il faut que ñun li nga xam ne yëg-yëg yi ñuy am ñu transféré leen ko. Donc nag je pense que bu ñu continuer di liggéey, transféré leen lool ak ñoom seen mën-mën, yaakaar nañ si kanam daal dinañu xaw gën a baax.
Ñu wax léegi, Oumar Mbow, ci football ca biti réew.
Ca Italie, Serie A, AS Roma moo daal di dalal kon ki nga xamante ni moom mooy Monza, door ko 3 bal ci dara. Jamono ji nag ñu ngi si 83e minute. Fale ca Espagne, Séville mooy dalal ki nga xamante ni moom mooy Mallorca, daan ko 1 bal ci dara. Ñoom nag ñu ngi ci 66e minute. Suba nag fale ca Espagne, leader bi di FC Barcelone dina janook Atlético mi nga xamante ni moom mooy troisième ca classement ba. Waaye Serigne Saliou, bi lay jongante bokkul ak championnat bi dara, ndaxte nag ca Coupe du Roi la ñuy football. Mu nekk nag demi-finale ñeel bi lay compétition. Mu nekk nag ab choc bi nga xamante ni ay amateur football ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Ndax xam nga Mesut Ozil, Jean Serigne Saliou Seck?
Ozil yaakaar naa nekkoon Real, mi ngi bàyyi football 2023 bu ma juumul.
Waaw nag, moom de jamono ji nag dafa dugg ci politique. Fale ca Turquie. Erdogan moo ko élire ci benn poste foofee.
Waaw, ndegam bàyyi na de réew yi moom, ku ci nekk boo noppee dellul fa nga nekkoon. Jaajëf Oumar Mbow ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi dañ ci ànd ak Ibrahima Diamé.
Jërë ngeen jëf. Lii di New Deal technologique nag moom la ñuy waxtaanee ci site d'information yu bëri. Président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dina koy lancé officiellement. Mu xamal ñu ne nouvelle stratégie la ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci SeneNews mi reprendre président de la République, New Deal technologique dañ ko taxawal nag ngir mu gën a développer lii di innovation, entrepreneuriat, daal di créer ay opportunités yu bees pour ñii di ndaw yi. Vidéo discours président de la République Bassirou Diomaye Faye mën nañ ko xool ci site Groupe Futurs Médias. Amadou Sall di doomu président Macky Sall ba woon nag mu ngi ci gëtt lii di parquet financier. Information boobee tamit site yu bëri ñu ngi ci waxtaane. IGFM di ñuy xamal ne lu jëm ci mbirum 125 milliards am na beneen tournure. Homme d'affaires bi di Amadou Racine Sy moom ak kii di doomu président njiitu réew ma woon di Macky Sall, ñoom ñaar ñëpp pôle judiciaire financier bi ñu ngi leen bàyyi gët bu baax a baax. Sénégal xamle ne PJF nag mu ngi attaqué ñi di clan bu Macky Sall. Ci bi mi nga xamante ne ay sites yu bëri ñoo ngi ko doon suivre, xamle ne ñoom waa PASTEF bëgguñu ñu abrogé totalement lii di loi d'amnistie bi. Vidéo yi ñoo ngi partout ci ay sites yu bëri. Wax ci lii di concertation régionale yu jëm ci mbirum kon réforme service public, waa APS di ñuy xamal ne loolu discussion yi kon tàmbali nañ ko niki altine jile, te objectif bi, bu ñu sukkandikoo ci Agence de presse sénégalaise ba tey, moo di gën a ñoŋal lii di qualité bi, waaye tamit gën a tax lii di service administratif yi ñu gën cee jot. Wax ci mbirum sport, stade Léopold Sédar Senghor moom nag daanaka beesalaat nañ ko te dinañ ko ubbi niki 6 fan ci weeru avril atum 2025, te cérémonie inaugurale bi nag ñoo ngi ciy xaarandi. Bu ñu sukkandikoo ci Sene News, match de gala bu nga xamante ni ay anciens internationaux ñoom ñoo koy teewee. Star bu mel ni kon kii di Ronaldinho dina teew Ndakaaru ndax bokk na ci invité d'honneur yi ba tey, bu ñu sukkandikoo ci Sene News. Dem ba ci bitim réew, wax ci bateau bu nga xamante ne dafa suux ci réewum RD Congo. Foofu nag lu mot 22 doomu aadama ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Bateau boobee nag ngi doon daw.